مع امتداحي كل عام رمت من المكرمين. صل على من جعل قطب الوجود حين عل وآله ذوي النحل وصحبه وكرمين. صل على من جعل خير النبي فضلا حين أبونا جدلا في طيني وعاصمي. وسلم يا ربي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax a baax fi ñu leen baaxoo nuyoo, muy ci 88.5 ci rajo télévision Baol Média, ci seen émission bi ñu tuddee émission Basiran wa Nasiran, ki leen koy defal di seen xarit, seen mbokk, sëñ Maam Mor Ngom Yaqiin bu Tuubaa Daaru Salaam. Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa afisaullahu wa ra'ahu wa baqa umruhu, di teg Cheikh Modou Mbenda Fall, moom mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, la dale ca kër Cheikh Mamadou Moustapha ba ca kër Cheikh Mouhamadul Mourtala. Di leen wax asalaamaaleykum, la dale ca sa kër Soxna Fadja ba ci kër Soxna May Munatu. Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum biir Tuuba ak li ko wër, asalaamaaleykum mbokki Bawal, asalaamaaleykum waa tablu caabi, asalaamaaleykum auditeurs yi Bawal Média, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum umma islamique. Seen émission bi tàmbaleetina muy Basiran wa Nasiran.
على سراجك المنير وهو البشير والنذير بنقم ونقم. ذاك الرسول الراحة.
Di leen nuyu te di leen ndokkeel bu baax a baax, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala, gàmm gi ñëw na ba romb na, yal nañ ko teewe ay déwéni déwén, lépp luñ ci liggéey ak lépp luñ ci jaamu Yàlla ak lépp luñ ci tudd Yàlla ak lépp luñ ci julli ci sallallahu ala Muhammadin, yal na ko sun borom def ci jëmm ju sell jooja te këpp ko ci askanu Sénégal. Rajo télévision Baol Média muy 88.5 dellusiwaat na ci seen émission bi muy Basiran wa Nasiran, ki ngeen koy àndal di seen xarit, seen mbokk, sëñ Maam Mor Yaqiin. Mën ngeen di jaar ci 88 628 19 05 bu ñu ubbee ligne bi.
جاعي ولممي يا من لديه أملي حني على المصملين.
Asalaamaaleykum ñi ci tata yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum ñi yor taxi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum yi ñu yor jakarta yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum maire marché yëpp, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Jaaykati fonde yeeg, jaaykati lax yeeg, jaaykati
ذاك المصطفى الشفيع حبيبك المفقم. وسلمن يا بديع.
Asalaamaaleykum ñi yor puus-puus yi, asalaamaaleykum ñi yor sareet yi, asalaamaaleykum ñi nekk ci kesk yi ak taabal yi ak centre commercial yi ak magasin yi ak cantine yi ak taabal yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum.
قجلي يا من حمى عن قجلي وعندك موجلي وعنده وفقي. يا
Asalaamaaleykum borom xam-xam yi, asalaamaaleykum borom daar yi, asalaamaaleykum franco arabe yi, asalaamaaleykum école yi, ñu ñëpp ñu ngi leen di siyaar, Di leen ndokkeel tey jii la alxemes di 13 ci weeru gàmmu di rabiul awal. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di ñaan li ñu ñaan ci Sénégal yëpp ak fi ñu tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem luñ fa ñaan yàlla na ko suñu bokk ak mboolem jullit yëpp. Sénégal gi sunu borom def fi ndox mu sedd guy, élection yi di jumb yàlla nañ ci yegg ak jàmm, te sunu borom tànnal Sénégal ki gën ci moom, candidat bi gën, yàlla na sunu borom tànnal na ko ci Sénégal, ñu xëy wote daal di xëy liggéey ci kàttanug Yàlla ak mbaaxam.
حبلي كون قلمي بشارة المقدم.
Ñoo ngi wax asalaamaaleykum ñi ci biis maka dikk, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum ñoom ñëpp, nañu góorgóorlu rek daw ndànk, su ko defee yóbbuwaat client yi ci jàmm fenn fu nekk, waaye di fa bàyyi ko ñuy rombante, ñoom ñëpp nañu wax def ndànk rek, def dal di yóbbu client yi ci jàmm ak salaam, ñu teewaat ko ay déwéni déwén, di siyaar ñëpp, di balu xàq ñëpp, di balu xàq ñëpp, yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén. Ñu ngi nuyu sunu DG Cheikh Mamadou Diop Thiat, di nuyu technicien bi Sëñ Fallou Fall journaliste, ak ñi ci kër gi ñëpp ak borom xam-xam yi, di nuyu dég ci religieux bi Baye Diagne Faye, di nuyu suñu directeur programme Thiam, di ko siyaar bu baax baax, soxna Warxa mi nga xam ne mooy secrétaire di ko siyaar, soxna Naar Fall mi nga xam ne moo yor xiwalu kër gi, ñu ngi koy siyaar ak ndoomam su ndaw soosu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
وبالرماح والسيوف قلع كل صنم.
Technicien yeeg technicien yëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Seen émission bi di Basiran wa Nasiran dooratina, docteur yëpp ñu ngi leen di siyaar te di leen ndokkeel bu baax a baax, rawatina maam góor mbay mi nga xam ne docteur la ci wàll googu, di leen siyaar bu baax a baax. Ñi nga xam ne ay sëriñ lañ di def lasraar, yor tur Yàlla yi, borom kurus yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Ñu ngi siyaar ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaanal ñëpp jàmm ju ànd ak xéewal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu nekkoon. Ginnaaw màggal juddu yonent bi nag, juddu yonent bi alayhi wa sallam nag doon na koo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko melal ni mu mel, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom a ko tànn. Ginnaaw ba mu ko tànnee nag, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem mbokki yonentam yi, am na lu sunu borom namm ci tànn googu mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yawma alastu la ko sunu borom tànnoon. Tànn googu mu ko tànn nag, war nañoo xam lan moo tax sunu borom tànn yonent bi, ak lan moo tax sunu borom di yónnee, ak kan lay yónni, ak lan la ko yónni, ak lan moo tax mu yónnee. Tey foofu la ñuy tomb noog yéen. Ki ñuy doog a dab, boo bëggee jàpp rajo bi, jàppal 88.5 mooy fréquence su rajo télévision Bawol Média. Yéen a ngi ci seen émission Basiran wa Nasiran, ki nekk ci waxukaay bi, nekk ci machine bi, sëñ Mamour Ngom Yaqiin bu Tuuba Daaru Salaam. Yonent yi alayhimu salaam ñoom ñëpp sun boroom daf leen a tànn, jiital leen ci mboolem nit ñi. Waaye tànn googu leen sunu boroom tànn, sunu boroom moo jëkk a samp gouvernement boo xam ne day doxal àdduna ak alaxira. Gouvernement yooyu nag, kenn ku ci nekk am na mission boo xam ne ci biir gouvernement bi, mooy mission bi nga xam ne moo tax sunu boroom sarse la mission. Ñoom ñëpp ñu di ay missionnaire ngir ñu servir nag ci askan wi li leen sunu borom yónni ëllëg yowmal xiyaam. Bu nu teewee ca kanam Yàlla, foofee la dàgg sante ba ak xulo ba. Waaye bu keroogee yonent yi alayhimu salaam bu ñu teewee ci kanam Yàlla, bindeef yi yépp dana nu tiit tiitaange joo xam ne ndax bis boobu bis bu raglu la, bis bu tiitlu la. Nañu xam ne sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo bind nit ñi te xam leen, Ba pare yónni ay yonent ci ñoom, boole leen ak ay malaaka. Nit ku nekk sunu borom da koy bind ak ñaari malaaka, ak ñaari seytaane, ay ñaari jinne, ak ñaari rawxaan, ngir communication bi dox sunu digganteeg sunu boroom. Sunu boroom bu ëllëgee ku mu layool dala yey, ndax sunu boroom bu yebalutoon kenn kat, donte sunu boroom mënee su koo yey, waaye bu keroogee nit mën na lay. Ndax looloo tax sunu boroom di wax sama ñaari way ndijji bopp yi, muy nit ak jinne. Xalaka lu nit ak jinne doon lu doy waar, loo xam ni seen mbir yéeme na yéeme goo xam ne, waaye sunu boroom mooy ki kenn mënta jommal. Sunu boroom subhaanahu wa taala, màggam gi nga xam ne yëmul fenn, sunu boroom yor kàttan goo xam ne yëmul fenn, sunu boroom yor yërmandeem joo xam ne yëmul fenn, kàttanam yëmul fenn ci lenn. Sunu boroom xam-xam-xam boo xam ne yëmul fenn, mëni su koo natt, mëni su koo gam-gam li, mëni su koo tudd. Sunu boroom peeg lépp àdduna ak alaaxira, li fi nekk lépp mu def ko te kenn dimbaliw ko ci. Sunu boroom bind mboolem bindi fi yépp, lu tuut ak lu rëy, lu sore ak lu jege, lu rafet ak lu ñaaw, lu wér ak lu wérut, lu jub ak lu dëng, lépp sunu boroom bind ko. Looloo tax nu war koo ragal. Doomu aadama war na bët bu set mu def am njàngat ci boppam. Doomu aadama ci boppam war na bët bu set mu xalaat lan moo tax sunu boroom bind ko. Ndax lekk ak naan rek moo tax sunu boroom bind? Déedéet. Ndax dem ak dikk rek moo tax sunu boroom bindunu? Déedéet. Ndax yéeg ak wàcc rek moo tax sunu boroom bindunu? Déedéet. Sunu boroom subhaanahu wa taala, ginnaaw bi mu bindee mbindee fii ca yow ma alis, dafa wax ak yonent yi yépp la jàllaloo ruu yi, tiim leen, tànn belli ruu yi nga xam ne ñooy yonent yi ak ña ca topp ak taabiina yeeg taabiaat yi yépp, mu berlante leen ba pare nag tiim leen, joxar bi leen bëtam bu sew booba. Sunu borom subhaanahu wa taala bu doon am bët, joxar bi leen loxom bu sew boobu, bu doon sunu borom dana am loxo ak kattanam gaag yërmandeem ja. Ginnaaw bu mu leen xoolee bëtub yërmande, ndax xam liy daw lépp ci ginnaaw bu ñu ñëwee ci àdduna ak yi fiy xew yépp, ba jógewaat fi ba delluwaat fa moom, ñiy kersawu sunu boroom ak ñiy jàkkaarloog sunu boroom jaxaran, ak ñi koy gis ak ñi koy dégg ak ñi ko dul dégg duñu ko gis, sunu boroom janoog loola. Jano googu sunu boroom janoog loolu nag tax mu daldi indi yërmandeem ja nag lal ci seen kaw, indi suturaam su rëy soosa lal ci seen kaw, daldi ne nag alastu bi rabbikum. Sunu borom baat boobu rek la jëfandikoo ginnaaw bi mu tiiree ruu yi ba fab yërmandeem ja lal ca. Alastu bi rabbikum, ndax duma seen boroom? Mënu sunu borom bi koy wax de moo nu gën a xam ne mooy sunu boroom, ndax mu nu bind, sàkk nu, moom nu. Ruugu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk ne axakay bala. Ruuyug mboolem yonent ya ne bala. Ruurug mboolem awliya ya ne bala. Ruug mboolem xutbu ya, xawsu ya, ak taabiina ya ak taabiaat ya ak saalixuna ya ak saalixaat ya yépp daa di ne bala. Way gëm yépp daa di ne bala. Kaafiruuna yi sunu borom forcé leen ñu doog ne bala ci kaw lu ñu amul benn pexe. Sunu borom nag subhaanahu wa taala ngir loolu nag daf noo jox mbalaan mu set wecc, daal di bind def yi ngir ñu ñëw ci àdduna, ngir loolu ñu ko waxante woon ak moom ca yow ma alastu, ñu accomplir mission boobu, mu boole noog ay missionnaire Yoo xam ne bu ëllëgee kenn ku nekk sunu borom dana laaj ci ñi mu la yónni woon ak la mu la yónni woon ci ñoom, ndax accomplir nga mission boobu, ak nan nga accomplir mission bi, ak fan nga jaar ak ñoom. Ndax bu keroogee kat lay yi dara bari lool ci kanam sunu borom, waaye sunu borom dana ne tekk 300 at. Sunu borom du méngu mbirum kenn, du laaj kenn, kenn du xam lu xew. Sunu borom nekk wajhu rabbihi sil jalaali wal ikram, nekk ci dundam gu sell googa, nekk ci yërmandeem ja, nekk ca màggam ga, nekk ca tàngam ga, nekk ca diisam ga, nekk ca doolem ja, moom sunu borom subhaanahu wa taala. Sunu borom subhaanahu wa taala daldi yebal nag nit ñi ci toolam bi ngir ñu bay. Waaye bu ñu bayee, lan lañuy góob? Waaye lan lañuy bay? Wan jiwu lan ji? Lan lañ def ci toolab sunu borom bi? Ñan ñooy ñëw di liggéey ci tool bi, ak ñan ñooy yàq tool bi, ak ñan ñoo ñëw di sàcc ci tool bi, ak ñan ñoo ñëwul ci tool bi? Loolu lépp sunu borom di accomplir mission boobu ngir indi défi, boole nu ak ay malaaka yoo xam ne loo def ñu bind ko. Ñoo raw caméra bii nga jàkkaarloo, nga xam ne xef sax boo ko defee mu génnee ko, raf sax boo ko defee mu génnee ko. Mu boole la ak ñoo xam ne ñooñu seen caméra yi ñoo gën a garaaw, ndax laa ta'xuzuhu sinatun wala nawmun, duñu gëmmintu, duñu nelaw, duñu sonn, duñu toqi, duñu tàyyi, duñu wàcc. Amul kenn ku ci remplacer kenn, kenn ku nekk fa la suñ borom teg ba léegi nii foofee nga nekk, te dara du la fa jële ba yowmal yab asun ñu tase ci kanam Yàlla. Kon mbokk yi, jar nañu jàngat sunu dund bu baax a baax a baax a baax, rawatina ñi nga xam ne dañ leen di tudde niti diine, ñu nekk gën a jege wala gën a yey, te diine ji kenn gënu cee yey, diine ji kenn gën te jege lu dul ku ragal Yàlla. Waaye ragal Yàlla googu nag lañ war di càmbar, di ko peese, di ko teg toujours ci sunu diggante, bu ñuy jëflante ak bu ñuy wax, bu ñuy dugg ak bu ñuy génn, bu ñuy toog ak bu ñu jógee, bu ñuy dem ak bu ñu fi nekkee, bu ñu fi nekkee ak bu ñu fi nekkatut, ak ëllëg liy xew. Jalla jalaaluhu tabaraka wa taala, sun boroom yebal mboolem yonent yi bu keroogee nag ba àdduna bi raaf, sunu boroom dekkalaat jaam ñi ba dajeeg ñoom 300 at. Sunu boroom du yittewoo seen mbir, du leen xool, du laaj. Bu boobaa yonent yi alayhimu salaam ñoom ñépp, mboolem ku Yàlla mësa bind da nga teew ca bis booba. Foofa nag amul tundu, amutu xur, amul montagne, amul garab, amutam lëm, amutam jànj, amul fu kenn di làqatu, suuf su tàlli ñay weex tàll. Bu keroogee coono beeg mar weeg xondooñ bi nga xam ne nit ñi jóge ci seen bàmmeel yeeg kawar yu ràpp yi, yax yu funox yi, ña tëddoon 10,000 at ak ña tëddoon 2000 at ak ña tudd 100 at ak ña tudd benn bis ak ñëpp ñoo yem ci kanam Yàlla. Malaaka mi seex na trompette bi ba léegi di déglu ndigalal sunu boroom. Bu ne far trompette boobu, ñëpp bàmmeel yépp ne tàcc xar, seeni boroom daldi génn, sunu boroom tabaxaat jëmm ya. Waaye sa kawar gi, njañ gi, bu ne fëy fa mu naaw jëm, foofee la bis penc ñu fas yéene faa daje. Waaye ëf gu jëkk googu muy ëf, nga xam ne juri kër geeg gaynde yeeg segg yeeg bukki yeeg mafër yépp ak mboolem ñi Yàlla mës a bind, ñu mas a taxaw ci kaw suuf ñépp, Bu sunu borom wolloo malaaka mi trompette bi, ñépp dañuy daje tiit lool. Laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bis booba bis bu raglu lay doon, bis bu tiit lu, bis boo xam ne bis mësta mel ni moom. Ndax nee na ci mbetteel rekk la lay ñëw. Dana fekk koo xam ne ma nga ca marché ba di jaay ay yére, di jaay ay ndimo. Ndimo yooyu muy jaay, dana waxaale ba jël mètre bi, tàmbalee mètre bala koo lemaat rek bufta bi wal. Am na maçon boo xam ne ma nga gaase ciment ba jal ko tooyal ba dara disul li tibb yóbbu, bufta bi wal. Am na koo xam ne rangale na birig yi, tabax na ba mu yegg mbalka baaj ngir raax ko rek, tibb ciment bi ba teg, dara desul lu wis miir bi ngir raax, bufta bi wal. Ab safar a ngi nii dana taxaw woo kiliyaan yi ñuy yeb ba fees, taxaw ngir war a yéeg ci oto bi, demandé oto bi, dugal caabi ji, bufta bi wal. Loolu lépp dafay wane ne bis buy bette lay doon. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay feebar 3 at yoo xam ne du mënal boppam dara, lépp dañ ko koy defal, fu nekk ñu yóbbu ko fa, ba mujj ne kii kat Yàllaa ci des. Nga gis koo xam ne day reer ba regg, def li mu war a def lépp, dugg ci am néegam bët set mu di am néew. Nga gis koo xam ne day dëpp kaasu kafeem, dugg ci ab kaat-kaatam, kilim ko, xëcc sentiram, di daw ay kilomètres, ci kees lañ koy far dellusi ko, muy xippee ji yowmal xiyaam ba sàq. Loolu lépp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci yërmande sun borom. Sun borom nag bu defoon li gën a metti, li gën a metti te gën a yàgg te gën a soof, du tee sun borom mel na meloon, jalla jalaalu wa sakamaalu. Moo tax tegtal regal Yàlla, loolu rek mooy li am solo. Nit ki nan lay def ba ragal Yàlla? Nit ki nan lay def ba tuufu jëm ci sun borom? Nit ki nan lay def ba mission bi yonent yi, lan moo doon seen mission? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam ne ne màggal juddug yonent bi comme li ñu fanaane biig, ku ne xam na ne lu baax la, kenn amu ci sikki sàkk. Yonent bi it ku ne xam na ne ku baax la, kenn amu ci sikki sàkk, ak mboolem mbokki yonentam yi, taabi ay na yi, kenn werantewul ni ñu baax lañu. Ulama u yeeg aarifuun yi, kenn werantewul ni ñu baax lañu. Ñooñu ñëpp gëstu sunu borom subhaanahu wa taala ak yoonam yi ak mbiram yi ak yoonam yi mu tëral ak shari'am bi ak sunnaam bi ak lislaam bi ak yu jëkk yi ak yu mujj yépp ak gaa yi fi mas a jaar yépp, nga xam ne ñépp ñu ngi ci biir suuf, ñu baax ñépp. Lu baax naka jekk sax ci kaw suuf la dale ca maam Aadama ak maam Awa la suñ borom jëkk a bind. Amul kenn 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 ku gën kenn ci lenn lu dul ragal Yàlla ak gëm Yàlla ak topp ko ak wóolu ko ak yëg ko ak yaakaar ko, lu dul ni rekk danga suubu ci yoon wi suñ borom digle ne ku ma bëgg wala ku bëgg sama ndaw yi, ku bëgg sama yonent yi, ku nar a dox sama sunna, ku nar a am sama ngërëm ëllëg, yoon wi ngay aw. Weneen yoon wu ñu aw wudul woowu, daanaka dañuy sonal suñu bopp rek, ngëlëmte rek la ñuy jural, te ngëlëmte mën na laa jural lu baree bari, mën ngaa romb fi nga war na jëm, te dëkk ngir mu nekk ci ab dëkk lay jëm. Te sun borom subhaanahu wa taala indi na ngir mu leer nañ, indi ay guide spirituel yoo xam ne ñoo ñuy woon yoon yi ñu war a jaar. Kon nun ñoo war a xeppi suñuy bët, xool ba xam ndax bu ëllëgkat dàggasante ba dana bari lool, incha allahu taala. Yal nañu suñu borom dolli dimbali bu baax a baax.
يا رب صل أبدا على نبي عبدا وآله ذوي الندى وصحبه وسلم.
يا رب صل كل حين على رسولك الأمين وآله ذوي اليقين وصحبه وسلم. يا رب صل في الدهور على الذي مع الصبور وآله ذوي الحبور وصحبه وسلم. يا رب صل كل عام على النبي خير الأنام وآله على دوام وصحبه وسلم. يا رب صل في الوقود على الفصيص السكوت وآله ذوي القنوت وصحبه وسلم. يا رب صل في النهار على النبي فقر النزار وآله ذوي الفقار وصحبه وسلم.
Nu ngi siyaare ñi ñuy doog a dab ñëpp ci 88.5, di siyaare internet yi, di siyaare ñi nga xam ne ñu ngi ci Facebook bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci Instagram bi. Ñoom ñëpp seen Baol Média daf leen a yombalal kenn ku ci nekk ngir nga mën a jot ak ñi nga xam ne dañuy ànd ak Baol Média di synchroniser ak ñoom. Ñoom ñëpp suñ directeur daf def effort boo xam ne bu mag a mag la ngir ñu mën a ànd ak ñoom di jot ci li nga xam ne mooy programme mu rajo télévision Baol Média ci 88.5, ci mboolem émission yi nga xam ne dafay daw di émission yu am solo ak kilifa yi nga xam ne ñëpp dañuy déglu rajo bi, ñoom ñëpp. Kon ñu ngi dog ngànt ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy yóotu seen poste jàpp 88.5, muy rajo bi nekk ci tableau caabi ci xàll wi jëm ci dëkk bu sell ba. Kon nit ki war naa bàyyi xel bu baax a baax dunduk àdduna gi dundu guy jeex la. Te loolu kuñ ko wax war nga koo gëm. Àdduna moom loo fi nekk ci lu mu xumb xumb xumb, bis dana ñëw, guddi na mbaa naaj na, ñu yenu la yóbbu ca janaasa ya. Buñ la yóbboo nag di xaar keneen. Bu dee ab taar la, da nga fa fekk ku tëdd moo la gën a taaru, ma nga ne lew ci am paxam. Bu dee am am la, da nga fekk ku la ëppale fuuf, ma nga fa tëdd ne lewu ca paxam. Bu dee waxkat la, lu man man mën a wax, lu mu bari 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 ay wax, moo xam li mu doon wax lu am njariñ la wala lu amul njariñ la, danga ko fa fekk ci paxam mu ne lew. Amul xajal ma, amul déglu leen, amul ñëw naa, amul maa ngi fi, amul yëglu, amul sone, amul wuyu téléphone, amul taal ventilateur, amul dara. Kenn ku nekk yaa nga ne lewu ca sa pax. Ba nga tëddee ba tey jii laloo sam ndijoor, ñu gégenal la suuf sotti ba mu fees dell, ñu jàll won la gannaaw. Ba tey jii dara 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 raf sax defoo ko fa, ne lew rek. Ñu delluwaat ca kër ya di lijjanti, delluwaat ca kër ya ak xel mu dal. Doom aadama loolu tax suñu borom ne ñooy moo nit ak jinne ñooy woy ndijj bopp yi. Ànd ku siiw lool, ku bari mbooloo, ku ñëpp di bàyyi xel, ku ñëpp di déglu. Ñu xëy a xëy sàngu ko fa mbàjj teg ci kawam. Ay borom yi dara jàkk, ay xale yu ndaw ak ay nit ñu doy sëkk fa sunu borom te doye di ci nit ñi, ak ay nit ñu ñu taamu ak ñu ñu taamuwul ñépp ànd ak moom yóbbu ko ba ca biir janaasa ya. Ñu yóbbu ko ci benn roq, futti ko ba mu set, janoog léppam, fépp fu mu bañoon ku ko gis ñu di ko gis, fépp fu mu bañoon fu ko laal ñu di ko laal, di wëlbati di ko xëpp ndox mu sedd, muy xaacu di yuuxu naan dee gu metti gii ma jóge tax na sama yaram wépp, docteur bu leen ma xëpp ndox mu sedd mi.
Duñ ci dégg dara. Ma ngay xaacu naan bu leen ma génne ci sama 5 étoiles bi, kenn du ko yëg. Ma ngay xaacu naan bu leen ma yóbbu sama njaboot gi, sama doom yi, sama soxna yi, sama compte banque yi, sama or bi, bu leen ma yóbbu. Alaa kulaal kooku lu koy topp mooy 7 mètre perkaal ak benn parfum ak desu saabu ak benn puso ak pilotu wëñ. Ñu xotti càngaay, xottil ko ci tubéy ak mbubb, xottil ko mbaxana, sàng ko, laxas, takk bu mu dëgër, takk ba mu ne ngodd, ñu teg ko ci ak jaat. Loolu ñuy wax aw fas, jëme ko ca bàmmeel ya, gas ba mu xóot, muy pax mu lëndëm, di pax mu sew, yéeme lool, wéet lool. Taar bi lu mu bari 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 du tee ñu dugal la ci pax mii. Milliards yi lu mu bari bari du tee ñu dugal la ci pax mii. Fukki dërëm boo ko amuti du tee ñu dugal la ci pax mii. Loo baax baax du tee ñu dugal la ci pax mii. Loo siiw siiw du tee ñu dugal la ci pax mii. Loo bari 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 connaissance du tee ñu dugal la ci pax mii. Loo wër wër adduna bi du tee ñu dugal la ci pax mii. Loo bari bari xam-xam du tee ñu dugal la ci pax mii. Loo réer réer du tee ñu dugal la ci pax mii. Ala kulli an ñëpp a ci yam. Allahu akbar. Jalla jalaalu wa sakamaalu. Ñu ndi imaam daal di teg, mu daal di nit ki toujours war naa bàyyi xel ci bu ñu ne allahu akbar ak nodd, ak bu ñu ne ay ala salaati ala falaa qad xaama salaa muy liqaam. Lu ci tegu julli. Nit ki saa yu ganee jamono dañuy noddu ci nopp ndeyjoor bi, liqaam ci bu càmmoñ bi. Kon war naa xam ne jullee fi des. Diggante nodd ak liqaam nag julli képp a des fi. Dara wërta tax nga tilimal sa àdduna ba boo dajeeg sa borom doo am wenn lay woo xam ne doon nga ko lay. Man kat gaa yi ma yóbbaale woon rek, waaye su ma xamoon ne nii la. Moo tax ña ca janaasa ya boo leen yeewoon tey li ñu gën a bëgg lenn rek la ñuy wax, du doon ñaari baat, du doon ñett. Lan la? Mooy dellu siwaat àdduna. Ngir lan? Doonte 2 minute la ñu jëf fi lu leen jariñ foofee ca seen bàmmeel ya. Kon ci bàmmeel raglu gu mu raglu, tiitlu gu mu tiitlu, yàgg gu mu yàgg, kiimaane gu mu kiimaane ya fay xew yépp, ak deeg la cay xew, ak sukuraat ak këru àdduna gi nga miinoon, oto yeeg àndandoo yeeg soxna yeeg doom yeeg kër yeeg bagaas yeeg yépp ñu génne ko joor. Tàgge yi daw, ña ngay lijjanti ji nag wa fu mu rëyeeg fu mu duufe, ñe di lijjanti ceeb ba fu mu bareeg fu mu rafete, ñe di lijjanti diwlin yaak ya muy àndal, sobleeg poobar yi yépp ñu boole. Ñe ngay lijjanti mbaxal ma, sët yaa ngay lijjanti salaat sa, ñu ngay lijjanti galaas ga. Ñu di banaan dëj bi dëj bu xumb la, dëj bu rëy la. Te kat ki fi bàyyi ko su demoon ba am fa 3 at wala 4 at nga fëgg ko, danaan wextanu dee dañagul ci man ba tey. Laaj nan al axbaar mu ne yonent Yàlla Musaa ku ragaloon dee la. Ba sunu borom subhaanahu wa taala waa ko wax ni ko demal ci yëkku kuuy nga teg sa loxo ci bakkan ba di ko raayu ba ca digg ginnaaw ga ba ca calgeen ba, kawar bépp boo fi romb sa loxo laal ko dana doon am at Nga dundaat ko fi, waaye bu jeexee nag jeex na. Yonent Yàlla Musaa ci wàqanteeg suñu borom mu ni ko bu jeexee rek kon ma dem, ni ko mu ne ah kon naa dem rek. Comme dundu dundu dee, lu mu yàgg-yàgg di nga faatu, lu mu xumb-xumb di nga faatu, lu dund gi neex neex da nga faatu, lu compte yi bari bari da nga faatu, lu oto yi bari bari, carte grise yi, kër yi, lu mu bari bari da nga fi bàyyi koo faatu, wëcc ko fi, ñu régler ko sa ginnaaw, mu dugg ci yeneeni loxo te duñ la ci gërëm. Alal ji lu mu bari bari ak compte yi, bu ñu ko joxee way dono yi ba pare, sun borom danaan jël leen, bu leen ko ci sant, sant leen ma, man mii maa leen ko jox. Ndeysaan, ci nettali bu xoromu, am na jenn waay joo xam ne waajuram dafa bari le woon lool, waaye nag mu nekk nit ku xaw a wéradi, ñu sàggane ko lool, mu nekk ci mbedd yi rekk di taxawaalu, di bokkutu ci miir yeeg fu nekk, di dem ci mbalit yi di forlu mu lekk. Ba keroog góor gi faatoo, ñuy séddale bagage yi, mu ñëw di ko wër ba gis ko ne ko ah yow kat sa baay dafa làqu, séddale nañ bagage yi, waaye lii yaa ko moom. Yëkkati ab xaftaan wala jàllaabe bu tal jox ko ci waxtu sedd wu métte métti, fekk ñu ngi ko fekk ca pénc ma, ca bint ña ga, mu bokkutu ca reen ya. Ñu so jox ko ko mu sol, toog ba yàgg sedd bi wàññeeku lool ci moom, liw bi metteetul, mu ne ah man kat yàkkamti woon naa dee ak baay gi. Kon kooku ku ne xam ne ne ku ñu sàggane woon a ngoog, koo xam ni sunu borom subhaanahu wa taala mooy jaarale nit ki ala kulli al fi muy jaar ci àdduna. Bala ngaa faatu loo fi war a lekk da nga ko lekk, bala ngaa faatu loo fi war a naan da nga ko naan. Sunu borom jalla jalaaluhu sa kaw bépp jéego boo xam ne war nga ko fee dox, lu mu sori sori ak lu mu jege jege ak lu mu làqu làqu ak lu mu ruqe ruqe, sunu borom subhaanahu wa taala dana def nga dox jéego yooya. Waaye bu xasee mat ci kaw suuf nag, laa yaqdimuuna saatan. Malaaka mi ci ka ñëw li mu lay wax mooy ne xool naa penku, xool naa saw, waaye dara loo waratee lekk mu jàll ci sa biir bii, wara loo waratee naan mu di guuxum ndox mu jàll ci sa biir bii, moo xam njaram soow la wala meew la, galaas la wala lu mën di doon, wimtoo la, dootu jàll. Su la malaaka mi xasee wax noonu nag, loo sexati rek daal di koy wàcc, ndax dëgg gu metti googu nga dégg te mosoo koo dégg. Daal di ne nag ñu ngay tase ca kanam Yàlla, xool naa penku, xool naa saw, benn tib boo war a jàllale te wala góoxum ndox amatut, nu ngay tase ca kanam Yàlla, daal di ne fër wuti asamaaw, nga ne ko jàkk. Dëgg googu nga dégg ak lalub sukuraat bii nga toog ngi tëdd ne lacc, mënutoo dara, benn compte dootu dox, mënutu wuyu téléphone. Sa doom ji nga gën a na bëgg sax bu wéeru ci yow, baay mbaa yaa ngi tane, nga ne ko kokku mu doon. Soxna si naan ko yow sa doom ji kon xamuloo ko, xamatoo kenn, xamatuloo kenn, ngir dëgg googu nga xam ne moom la suñ borom yebal ndawam loolu mu ñëw. Te kat ginnaaw loolu am na leneen lu ko gën a metti. Wax jiile kii wax ne la xool naa penkook saw, du jéego boo war a jéggeeti wala ab góoxam ndox boo war a jàllaliti wala benn tibub ceeb boo war a jàllaleeti ci sa biir. Dëgg gu metti googu, dëgg googu nga xam ne dara mënu ko féete kaw, ne la noo ngi tase ca kanam Yàlla, ànd ak ab document daal di dem, juróom-ñeenti malaaka dal di ñëw, ñëw fekk Iblis doon kuy nuroog sa ndey, kii di nuroog sa baay, kii toog ci sa wetu bopp bi yor mbuusu ndox gu sedd, kii yor mbuusu ndox moom itam toog ci tànk yi naan la maay sa yaay diw, xanaa xàmme woo ma? Kii naan la man maay sa baay diw bi nekkoon ci àdduna, xanaa xàmme woo ma? Neel dey naa ci diine yahud wala diine nasaraan, ma may la nga naan. Te foofu mar wi metti na metti goo xam ne juróom-ñaari géej yi ci àdduna yépp buñ la ko wëggee woon du tax nga màndi. Su ko defee foofu bëgg na nit ku am xam-xam, nit ku ragal Yàlla, nit ku dal, nit ku moytandiku tooñu bindeef yi ci seen der, ci seen làmmeñ, ci seeni bokk, Ci seeni alal, ci seeni doom yépp nga moytu ko. Bëgg nañ ko mel noonu toog ci aji dem jooju nga xam ne day tudd baatub sunu borom bu sell boobu muy laa ilaha illa Allah. Waaye bëgguñu kat nga naan ko xul laa ilaha illallah, waxal, ndax jamono boobu ñaari saytaane yooyu dañ ko naan waxal ne maa sa ndey, waxal ne deenaa ci diini yahud wala diini nasaraan, mu naan leen duma ko wax. Nga fekk nga naan ko waxal laa ilaha illa, mu naan duma ko wax. Diggante boobu noonu yow bu fekkee loolu nga dégg, da ngay jàpp ne kii kat ku sunu borom wëlbati la, ab yéefar la, ku dee la ci ñàkk gëm Yàlla. Moo tax bëgguñu ku naan waxal laa ilaha illallah. Ah, malheureusement nit ñi bu ñu fekkee nit ci lalu hôpital muy aji dem, sunu Sénégal gi day xam naa loolu war nañ cee defaat ab taxawaay, wax nañ ci taxaw seetlu bu baax a baax, ndax bari na fu ñu jëlee nit ku feebar ci këram, ci kër ay mbokkam, mu ànd ak ñu yaakaarlu ci koñ bi, ñu mu bëgg, ñu am xam-xam, ñu am yërmande ci moom ca ba muy dund ñuy jëflanteeg moom. Ba mu feebaree nag mu bëgg ñu gunge ko hôpital ba ca lal ba muy faatoo ñu ànd ak moom, waaye malheureusement boo yeggee dañuy génne ñëpp, ñoom dong ak ki ñuy faj. Ah, loolu day doy na waar, muy lu metti lool, di lu tiis, di lu yéeme lool, ndax jamono bi nit ki nit ba muy dund ànd ak ki bokkam kenn du leen tàggale, ñuy dund seenu dund, ñoo doon bokk seen kaamil bii, ñoo doon bokk seen xasida yii, ñoo doon bokk si naan kafe, ñoo doon bokk di naan ataaya. Tey jii kay nee na lacc xelam ak xoolam ak lépp nekk ci yow mii, nga dem ba ca hôpital ba ñu ne doo dugg, wala boo duggee génnal, benn minute lañ la may wala ay seconde nga gis ko wàññeekuwaat, ñoom dong ak moom, xamuwul nu mu demee. Bari na ñoo xam ne ndeysaan aw mar wu metti lañu faatuwaale. Am na ñoo xam ne ndeysaan xiif bu méttee métti lañu faatuwaale. Am na ñoo xam ne bari julli yu baree bari lañu faatuwaale. Am na ñoo xam ne sobe lañu faatuwaale. Te loolu lépp responsable bi mooy ñi ne ci santé yi, ne ci poste santé yi, ne ci clinique yi, ne ci hôpital yi, ne ci dispensaire yi. War nañu di xool ci bokki ki feebar te ñu am yaakaar ci ne kii dana wér te dootu wér. Suñ borom xam na ne kii ay jéegoom jeex na ci kaw suuf, ñu am ko yaakaaru koo xam ne danañ ko fa bàyyi lu néew néew, mu doon ko dalit, ku noppi, koo xam ne du nettali, kooku lañ fa bëgg. Waaye bu ñëwee tamit taxawu malade bi ci lépp lu mu bëgg, ñu may ko possibilité lépp loo xam ne yaakaar na ne bu ko indilee malade bi ci lekk mu lekk ko, su ko indilee ak naan ci ak naan, ndax ñiy seet si ñëpp kenn ku ci nekk dana indi dara lum yaakaar ne su ko ko joxee mu lekk ko dana wér, ndax doom aadama noonu lañ ko bindee. War naa am koo xam ne saa su nekk war naa yegg ca malade ba, xam nu mu tëdde, xam ndax mi ngi ci kaw, xam ndax mi ngi ci suuf, xam ndax dafa mar, xam ndax dafa xiif, xam ndax dafa war a sangu, xam ndax dafa war a jàpp, xam ndax dafa war a julli, xam ndax loolu yépp, ndax nit ki mën nañ koo orienté mu jublu xebla. Am na ñoo xam ne bu ñu jublaa xebla rek fi ñu tëdd ñoom dañuy dal di julli, di junj ngir sopp guñ sopp seen boroom. Am na ñoo xam ne bu ñuy faatu dañuy ree ba seen bëñ yi di feeñ. Am ñoo xam ne bu ñuy faatu dañuy màttu, walias billah. Am ñoo xam ne dañuy gaññ, am ñoo xam ne dañuy yuuxu, am ñoo xam ne dara doo ko dégg ci ñoom, am ñoo xam ne dañuy tëbaka dal, am ñoo xam ne dañuy xalanku, am ñoo xam ne lu ne la ñuy def. Loolu nag alakulaal laaj na nit ku dal, nit ku xam nit, ñu bàyyi ko ca béréb booba. Su ko defee aji faatu ji xelam xaw a dal, ndax fi mu jëm ak li mu romb ak àdduna lim fi dox lépp ak lim fi lijjanti lépp, tey di bis bu mujj boo xam ne ci la war a gis kenn koo xam ne ci bokk yi la, wala ci borom xam-xam yi la, wala ci soppeem yi la, wala ci wëllëreem yi, wala ci way jëfandikoo yi. Kooku war naa jëflante ak kooku jëflante bu rafet rafet. Kon mu ngi
ذلك الكتاب في وسمت من عتاب وجالبات الشقم. هو خليل وحبيب لي مغنيا لعن طبيب به يحبني لبيب يطلب خير اللقم. يا خير فكر نزلا من خير رب أنسلا لي تقود نزلا من في البقاء والخضم. يا خير سير قد بطا ممن صفاي أبدا لي قل ظن رقدا ثامن وخضم. أنت رفيقي للجنان.
Mu ngoog kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ yónni ci jaam yi, buñ ko xamut it dañ ko xam bu ëllëgee. Yonent yi alayhim salaam nag kenn ku ci nekk ak sa mission. Yonent Yàlla Noox, yonent Yàlla Aadama, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa, wurul asmi di juróomi yonent yoo xam ne yonent yépp ñoo ci gën a foor, ndax 100,000 lañu ak 20,000 ak juróomi yonent ñi ñu solo ak ñi ñu yónni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy xaatimul anbiyaa u. Lan moo tax muy xaatimul anbiyaa u? Mboolem yonent yi yépp di bokkam yi kenn ku ci nekk sunu borom jalla jalaalu wa sakam bi muy yónnee te moo na àdduna jeexagul. Kon lan moo tax ab yonent baa ngi mujj ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bi mu fi jógeeg léegi ñaata at? Daana nu toog lu tol noonu ci ay at ab yonent doog a ñëw, daanañu toog lu néew loolu ab yonent ñëw. Waaye yonent yi yónni gi leen suñu borom di yónni day fekk jamono bu ràpp, di jamono bu lëndëm, di jamono bu tiis, ñu fàtte woon li yonent bi indi woon ba ñu néew ñooy dese jeexit booba, tax suñ borom yebal beneen yonent. Waaye bi ñu demee ba doom aadama ñor ba yegg ci ñor, ci dayoob ñor, doomu aadama yi bi ñu nekkee nga xam ne doomu aadama day doog a évoluer ci dunduk àdduna gi nga xam ne lu ne dafee nekk, sunu borom di yebal ay yonent di leen fi jële, di fi jële xeet yooye, di fi indi ñeneen, di fi indi ñeneen, di remplaçante ba nu yegg ci sallallahu alayhi wa sallam, ñoo xam ne mooy diine ji gën a mat ci diine ji. Doom aadama it doon koo xam ne fi mu ne ñor na sëkk nag, mat na li mu doon, ba tax suñ borom ne wala xadd karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal barri wa razaqnaahum mina tayyibaatin. Dëgg bàyyi ko fa Yàlla, ñor googu doomu aadama ñor, ndax bi mu jaaree ci étape yi mu jaar yépp moom doomu aadama ba suñ borom indi ko ci étape bii, ci la xam ne li mu bëggoon ci doomu aadama kat yegg na ci njobbaxtanu xam-xam, yegg na ci njobbaxtanu ñor, yegg na ci njobbaxtanu nag xam nag dëgg-dëgg li tax suñ borom yeble woon ci àdduna. Yónnent yi mu yónni woon yépp, kenn ku nekk sa mission, li taxoon mu yónni la ak fi mu la yónni woon ak ci ñi mu la yónni woon. Muhammad Abdullahi moom la Yàlla yónni ci jaam yi, ku ko xamu tey da nga ko xam bu ëllëgee. Waaye Muhammad Ibnu Abdullahi moomu kan moo ko yónni? Mooy sun borom subhanahu wa taala. Waaye lan la ko yónni? Muy diiney lislaam. Diiney lislaam jooju lan la ëmb? Mooy këyit gi ñu yóbbu ci tëgg bi, weñ yii ñu dajale mu nuroo ki weñ, ñu sollee ko ci biir mbell mi, yóbbu ko ci tëgg bi ngir mu defar ko takkaay lu ñuy takk. Loolu lan la? Ginnaaw buy dem duñ ko def ci dara, noon rek lañ koy def ci defukaay yóbbu. Waaye buñ ko wonee tëgg bi ba mu xool ko, daa xam ni kii aaja na sàbbi, Aaje na xoob, aaje na sang, aaje na raxas, aaje na peinture. Moo tax yonent yi fi ñëwoon yépp dañoo sonnoon lool ci won commerçant yi nan lañu war di jëndee ka jaay, nan lañuy war di jëflanteeg nit ñi te duñu ci am bàkkaar, nan lañu war a moytandikoo riba, nan lañu war a moytandikoo yu xaraam yi, lan lañ moytandikoo lu lënt, nan lañu war a jëfandikoo yu dagan yi, yu sell yi, yu baax yi, jikko yi nan lañu war a def ba jikko yi sensé, ba kenn ku nekk boo gisee sa moroom ne ko yow la. Moo fi indi turu suñu borom woowu nag, yow la, mooy Yàlla. Yonent yi def ci góorgóorlu bu baax a baax nag ci mission bi leen suñu borom sarse woon, kenn ku nekk ak say nit ak sa jamono. Waaye ba yegsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom xam ne nag doomu aadama ñor na, waaye ala kulli haal suñu borom daa bind góor, bind jigéen, bind mag, bind ndaw, bind ku réer, bind ku gindeeku, bind ku xam, bind ku xamul, bind ku sori, bind ku jege. Bind googu suñu borom bind nag jaam yi, ñu wuute lool ci misaat, wuute lool nag ci ay tabiaat. Loolu lépp tax suñu borom subhaanahu wa taala fenn fu nekk mu def fa dara, bëgg kenn ku nekk jëflanteeg sa morom jëflante bu rafet a rafet, te ñu xam ne ñun ñëpp benn lañ, ñaar dong lañu, mooy doomi aadama ak awa. Keneen nekku fi, doomi aadama ak awa, ñaar képp ñoo jur bindee.
كسر خيوري بلا كدار، يا من أجاب من استجاب، هب لي إجابة في ذا النداء. يا ذا الجلال، يا ذا الجلال، يا خير والي صافي المهاي، يا من أجاب من استجاب، هب لي إجابة في ذا النداء. يا ذا الجمال، يا ذا الجلال، يا خير والي صافي المهاي. بسم الإله ينمو بلا مناي ولا انتهاء. يا ذا الجمال، يا ذا الجلال، يا خير والي.
Mu ngoog ñi ñuy doog a dab ci 88.5, yéen a ngi ci rajo télévision Baol Média, ki nekk ci waxukaay sëñ Mamor Ngom Yaqiin bu Touba Darou Salaam. Yéen a ngi ci émission Basiran wa Nasiran. Képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci waxtaan wi, mën ngaa jaare foofu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu ngi siyaare bokk yëpp, di balu xàq ñëpp, di baal xaq ñëpp, mboolem ñi tànt Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yal na sunu borom defal leen tawféex, defal nu ko, nu bokk ko ak ñoom. Noo ngi siyaare mboolem borom xam-xam yi, di siyaare mboolem way ragal Yàlla yi, di siyaare mboolem aarifoona yi billaay, di leen beral ak cant te di leen beral ab nuyoo.
Di ko may képp koo xam ne sopp na Xaadimu Rasul.
بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو بلا مناهي
Barakallah, borom wax jooju de, ku ko dégg xam ne ko xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ko xam fu ñuy sàkkoo fa ñuy sàkkoo. Sunu borom subhaanahu wa taala li mu bëggoon ci jaam yi mooy guddi gi ñu fanaan biig ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan, mooy Muhammad ibnu Abdillah. Lan lañ ko yónni? Mooy secret laa ilaha illallah. Mbootum laa ilaha illallah nag moo yor adduna ak alaxira. Gaa yi yëpp foofu la ñuy rawante. Li tax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine bi mu ñëw ci Seexal Xaddim dafa yëkkati limu laa ilaha illallah jox ko, mu ne ko lim bi de daanaka du ko jar, jégam rek lii la te mooy yoon wi. Gaa yi baax yi fii la ñu jaaroon ba am li ñu am. Man kat joxoñu Yàlla laa topp rek ba yegsi fii te gisuma fenn foo xam ne joxoñ bi génn na romb la. Kon soo ma joxee lii yitte la, baax la, yërmande la, mbir la moo xam ne day doog a yegsi. Dal di jël secret ba di ko liggéey ba tax mu waxoon mag ñi ne leen kii ma gis fii ku ñu war a war mal la, kii ma gis fii kenn waru koo nuyoog ci dàll, kii ma gis fii kenn waru koo nuyoog mbaxana, kii ma gis fii kenn waru koo nuyoo kaala, kii ma gis fii kenn waru koo jox benn loxo, kii ma gis fii kenn waru koo jox loxoy kese. Ngir lan? Moo fi nekkal Yàlla, nekkal fi rasulullahi. Ku am ngërëmam danga am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal rasulullahi. Est-ce que wér na? Ndax Sëriñ Tuubaa bu ñu nee la diw ku yegg la ci Yàlla, ni Sëriñ Tuubaa yegg ci Yàlla, bu pare ne ko li nga wax dara tegoo ko fenn. Sëriñ Tuubaa képp dong moo yegg ci Yàlla ba sës ci moom rëkk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom daf koo tegal njoowaan ak wurus, gaa yépp jàpp ci di joow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo tax ñuy joow? Joow ñu Muhammad ibnu Abdullah, waaye secret ba bi suñ borom def ci moom ne kii moo ma gënal ci mboolem li ma bind, te mooy doom aadama ci boppam. Tampon booba, signature ba, moom la yonent bi ne cas jiitu ca gaaya. Looloo tax mu jiitu gaaya. Moo tax ñu ne la moo gañe course bi te demul ca course ba. Sëriñ Tuubaa it moo gañe ay nitam te yeggul ca course ba, ndax bi ñu jëfee defi rek dane. Te loolu kat sooy wax Sëriñ Tuubaa ñu ne la kii kat li mu wax ci Sëriñ Tuubaa rëy na, ndax diwa ngi fi woon, diwa ngi fi woon, dëgg la. Waaye Sëriñ Tuubaa moo mujj a feeñ, moo fi ëpp ay taalibe, moo fi gën juma, moo fi gën aw yoon, gën fi turi xasida, gën fi turi dëkk. Lan moo waral loolu? Noonu mu gëne lépp nag noonu la gëne moom Cheikh al Khadim. Waaye gën googu mu bën ndax ay taalibeem ñu ngi càmbar nag, di seetaat nag, di càmbar, di xool lan fan la Sëriñ Tuubaa jaar ba am lii mu am, ak nan la def ba am ko, ak fu mu jaare, ak ci ku mu jaar, ak ci ni mu jaare. Mooy Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi ko suñ borom tegee ca njoowaanu wurus ga, gaa yi Yàlla yépp jàpp ca, yonent yépp jàpp ca, xaarifuuna billaahi, nee na ci bis booba la suñ borom dénoncé ne Ahmadu demal woneel ma Rasulullahi. Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall fekk muy jub si jataay ba, ndax gaa yi Yàlla yi du ñu manqué ci kaw suuf, ni ñu nekk ci kaw suuf, gaa yi Yàlla yaa ngi nii ci kaw, waaye pour ñu wàcc day moo jafe lool, du ñu manqué mukk ci kaw suuf. Waaye na nga xam ne nitug Yàlla buy ñëw ci kaw suuf day xool jigéeni jamono ji, ka ca gën a sàmm, gën caa ragal Yàlla te gën a muur ay cëram, buy wàcc ca kookee lay jaar, ku mu mën a doon, doon te ab soose la wala séeréer la wala ferdo la wala wolof wala lu mën a doon, tukulóor la, waaye fa lay jaare. Waaye sun borom da koy may mu xool jigéeni jamono ji, sonde leen ba gis ki ci gën a ragal Yàlla, gën cee wegu. Waaye malheureusement léegi jigéen ñeeg seen waxi caaxaan yi, jigéen yi ak seen sar xolle yi, jigéen yi ak seen xaxar yi, jigéen yi ak seen gaaw a fecc gi nga xam ne dañoo gaaw a tàccu, gaaw a sar xolle, gaaw a fecc. Koo ci may 10 dërëm wala juróom sax mu tàmbalee taasu. Léegi daanaka ñépp ñu baal ma, dañu mel ni suñ mbokk yooyu rek nga xam ne dañu lay tagg ci ay maam. Ngir lan? Ngir xaalis bi.
Tàmm lool nag koo ci jox mu daldi lay tagg, boo ko joxut mu daldi lay ŋàññ. Fi ñuy ŋàññ nit ak fi ñu koy xarabe yomb lool te jege lool. Moo tax nit ñi war nañoo bàyyi xel ci loolu bu baax a baax, di bàyyi xel seen borom subhaanahu wa taala. Nit ki lu mu la jox suñ borom dogaloon na ko. Moo tax am na borom xam-xam boo xam ne nee na sàcc bi, sàcc bii di dem di sàcc, nee na dafa yàkkamti sax wërsëgam, waaye lii muy jëli wërsëgam la. Bu toogoon wala mu liggéey wala mu jaar fi mu war a jaar du tee mu jot. Waaye yooyu day bala nga koo miin mooy Seexul Xadim radiyallahu taala anhu ak mboolem ñi mu àndaloon dafa sànni di fi sunu borom subhanahu wa taala, xam ne sunu boroom mii kat fa wut fëluwut, mu daldi nag taxaw temm ci ñi mu àndal, di ay élève am, di ay taalibeem, di ay magam, di ay rakk, di ñëpp di boroomi xam-xam, mu orienté leen ci moom li mu bëgg. Mooy ñoom ñëpp ñu ànd ci genn buum, moom mu jàpp ca bopp buum nga ne kat bu kenn bàyyi toqi bu mu leen tax a bàyyi, ndax man duma bàyyi. Ba tax na am na ku ma sa jébbalu ci moom ca tisbaar ja, mu génn ci yoonu murit, waaye balay tàkkusaan fekk na mu faatu. Ñu laaj sëriñ bi ne ko diw ko daa mel ni daa xàcc, mu ne waaw ndokk, waaye man su yoboo, waaye man duma bàyyi, su ma xasee jàpp duma bàyyi, feeg tàbbaluma ko aljana duma ko bàyyi mukk. Am na naar bu mës a ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, daa di dem ba muy gëstu ay xibaaram, ñu ne ko yee kooko de booba la génn ci yoonu murit. Mu ne ndokk, waaye man bàyyiwuma ba keroog bi ma ko tàbbalee aljana. Naar boobu xam naa ne dundatut, xool naa ko ci way dundi gisuma ko, ma xool ko ci way dey, keroog ba ma ko tàbbalee àjjana laa pare ci moom ba léegi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ñi mu àndaloon di xeex Badar ak ñi mu àndaloon di xeex Unayni ak mboolem xare yi yëpp ak coono bi mu dañ yëpp ngir orienté nit ñi ñu doon al insaanul kaamil, ñëpp rek doon nit ki gën. Nit yomb na ndax doom aadama yi ñu gën a bari, waaye nit yombul ndax nit mooy nit ku nite, te yaa ngi jéggi benn jéego, te fi nga jëm moo gën a jafe, moo gën a sori, moo gën a metti, moo gën a lëndëm. Kon war nañu fu nu toll di xalaat sunu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne bu nuy lekk ak bu nuy naan, bu nuy nelaw ak bu nuy yeewu, bu nuy wax ak bu nuy noppi, bu nuy dugg ak bu nuy génn, yépp di xalaat sunu borom subhaanahu wa taala ne kat sunu borom ay seconde mi ngi ànd ak yow ci fépp foo mën a nekk. Na laa maana loolu la jëloon gànnaar lool, muy baat boobu di ay alquran bu wir wir, inna Allaha maana, waaye di lu lënt, waaye di lu jafe, waaye di lëndëm, waaye ñi sun borom leeral seen xol yi pour ñu xam yooyu lu yomba yomb la. Kon 88 628 19 05, képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ci waxtaan wi mën ngaa jaaree foofu. Yéen a ngi ci rajo télévision Baol Média 88.5, ci nekk ci waxukaay sëñ Mamor Ngom Yaqiin bu Touba Daaru Salaam, seen mbokk seen xarit. Yéen a ngi ci émission Basiran wa Nasiran.
يا ذا الجمال، يا ذا الجلال، يا ذا الجمال، يا ذا الجلال، يا ذا الجمال، يا ذا الجلال.
Di ko may képp koo xam ne sopp na Xaadimu Rasul.
بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو بلا مناهي
Aadama dañuy càmbar dundam gi yépp, dundam gi yépp dañ koy càmbar, dundam gi yépp dañ koy càmbar. Mooy li mu fiy nelaw, li mu fiy fàtte, li mu fiy toog, li mu fiy sàgg, li mu fiy jaamu Yàlla, lépp dañ koy càmbar. Fu mu dugg ak fu mu génn ak lu muy jëflante ak mboolem doom aadama yi ak bindi fi suñ borom def ak ndundit yi yépp suñ borom na ko réglé, ak mboolem jéego yi mu dox ci àdduna yépp suñ borom na ko réglé. Am na juróomi jaaruwaay yoo xam ne kenn du fa tal kenn. Mbooloo mi loo leen wittali ko bis dana ñëw nga wéet lool. Jaamu Yàlla gi loo ko jafeel bis dana ñëw nga xam ne jaamu Yàlla rekk moo matal. Sunu borom subhaanahu wa taala am fulla lool te am fayda. Sunu boroom yërmandeem ji yaatu ji, sunu boroom kàttanam gi yaatu ji, sunu boroom xam-xamam bu yaatu bi, sunu boroom cofeelam gu yaatu gi, sunu boroom ak taaram bi ak meloom yu rafet yi ak turam yu rafet yi, lépp lenn lu ci nekk doy sëkk doomu aadama di ci jàngat. Ndax doomu aadama bu xoolee li ci biiram, doomu aadama sunu boroom daa bind ko ci gën jaa rafet ay bind, defal ko ñaari bët, defal ko ñaari nopp, defal ko bopp bu jëm kaw, fab biir nopp mu def ci ndàbb loo xam ne lu ci dugg doo jàll, ndàbb lee lay kole ba nga benn nga faatu fa wala ñu génne la. Waaye def fa trompette boo xam ne day wëlbati làngaas yi, appareil boobu fa nekk noonu nga xam ne moom la ñuy wax tympan, di ab baas bu woyof a woyof boo xam ne poudre ba fa sun borom def day gaaw di suyewu ci dégg gi nit ki di dégg. Léegi ngay dégg fii mbir mu soppeeku ci ay cers yu gaaw a gaaw a gaaw. Man ngay wax ak nit wolof, ab làkkat ñëw di pël wala muy leneen di wax ak yow ci ay pël, ki nga doon wax ay wolof mi ngi dégg waaye xamatul li ngeen di wax. Diggante bi sunu borom di soppi lool nag, sunu borom looloo ko gën a jafe ci diggante dund ak dee, fi nit ki di dunde ak fi muy dee, noonu nu ko gën a jege noonu la jege. Waaye diggante texe ak texe di noonu la yombe sunu borom, lépp noonu la yombe sunu borom jalla jalaalu wasaka. Moo tax ñu war ko ragal. Sunu borom ci kàttanam gu mag googu, sunu borom ci yërmandeem jooju, sunu boroom ci xam-xamam boobu moo tax ñu war koo teg fuñ ko war a teg. Waaye gaa Yàlla yi li leen di jooyloo mooy la sunu boroom bind ca lawxul mahfuz te xamuñu lu mu doon, waaye buñ ko xamee sax mënuñu koo far. Am na ñoo xam ne mën nañoo yër lawxul mahfuz ba yër la ca àll ba ca la ci sunu borom bind, waaye am na ñoo xam ne seen daraja yegg na ci sax far loola ca lawxul mahfuz ci kàttanu sunu borom. Waaye am na ñoo xam ne yër lawxu ba sax dañ leen a të, am na ñoo xam ne waxuma la dara waaye xamuñu sax nde loola am na. Juróom-ñaari asamaaw yi sunu borom day bind ci juróom-ñaari asamaaw yooyu, asamaan su nekk àlluwaa nga ca, àlluwa ju nekk sunu borom daf ciy bind diw sàngam mi nangam la war di am ci wërsëg par bés, ba bu yeggee ci juróom-ñaari àlluwa yi ñu tàmpe ko ci lawhul mahfuz dara dutu ko dindi. Nit ki mën nay am par 400 mu jafe lool, mu tase nituk Yàlla kooku ñaanal ko muy am 1000 par jour te mu jàppandi lool. Bu mu jàpp ne sun borom kooku kat nituk Yàlla kooku daa poñe sun borom bu mënatu ci dara, déedéet. Sun borom daa toxale ci àll ba ji yóbbu ca jee. Su demee ba ci juróom-ñaar nag mooy tàmpe na ko ci lawhul mahfuz. Moo tax maa oon lakbar mulku malakoot aras kursi yu sidratu muntaha. Noonu sunu borom defee àll ba yi, noonu la defee tabiaat yi, jaar-jaar yi nit ñi ak nit ñi fi ñu jóge ak fi ñu jëm. Fenn fu ci nekk juróomi Pays yoo xam ne benn bokku ci ak sa moroom la nga fay dund, ndax ñi nga xam ne dañuy dund sunu borom subhaanahu wa taala, di yëg sunu borom fu nu toll, dañoo am weneeni xoolin, am beneeni gisiin, am beneeni toogin, am beneeni waxin, am beneeni façon jaamu, am beneeni dundin bu ñuy dund ci àdduna. Moo tax boo ne ñépp a yem, da ngay juum, da ngay juum. Ala ku laal nit ñi dunu yem mukk. Sunu boroom nag di mata ku mata ragal. Ginnaaw bi muy yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo jàppee sa doom ne ko kaay ma yónni la ci bitig ba, genn waa liibaru suukar, bu dem jëndi genn waa liibaru suukar googu, bu ñëwee sañ naa foy, sañ naa sangu ji, sañ naa jàngi xasidaam, sañ naa jàngi alxuraanam, sañ naa dem ci téléphone am. Waaye li fekk yonent bi demagu ca, amagul sañ-sañ boobu, ndax dañu ko yónni. Moo tax est-ce que Muhammad Ibnu Abdullah biñ ko yónnee ci jaam yi ba mu ñëw ba ne sun boroom moo ma yónni ci yéen, lii la ma yónni ci yéen, lii la bëgg ci yéen. Looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sonn ci Makkatal Mukarram, sonn ci àdduna bi yépp, fu ne mu yebal fa ndaw, bind ay leetar ci àdduna bi yépp ne kaafatan li naasi, sun boroom moo ma yebal ci nit ñépp, yebuma rek ci arab yi, yónniwuma rek ci ajim yi, yónniwuma rek ci nit ñu weex ñi, waaye daf ma yónni ci ummatu Muhammad, muy mboolem bindeef yi yépp rek, diine yi lislaam ji nga xam ne mooy ngën ji diine, nga xam ne mboolem diine yi fi nekkoon yépp lislaam daa ëmbaale diine yooyu indi leen. Mission yi yonent yooyu yëpp, yonent bi indaale seen mission boole koog mission. Ndax boo demee ci buuru Faris boobu, bi yonent bi bindee leetaram yooyu, kenn ku ci nekk daf lay woone maa ngi lay woo ci diine lislaam ji nga xam ne yonent sàngam ci la nekkoon, muy diine lislaam. Ñu ñun déggu ñoon baat boobu, mu ne waaw, waaye baat bi ngeen doon dégg, baat bi moo ko complir. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu ñëwee wax ne sun boroom moo ma yónni ci jaam yi ci Màkkatal Mukarram, bis bi mu ko jëkkee wax dañoo xàqataay ñoom ñëpp, ñoom fa fekkoon muy notable Màkk yi daal di ree, waaye xamuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy nabiyu la kasib, muy yonent bi nga xam ne du fen. Ab yonent du fen, ab yonent du fen, ab yonent du ragal, ab yonent du wor. Moo tax bu xasee jël défi daf cay dëgër. Moo tax it day diisoo, ab yonent day diisoo. Moo tax nituk Yàlla ala kulaal fu mu nekk di déglu nit ñi, tey nungu seeni bang-bang. Nituk Yàlla di nga ko fekk ci muy waxtaane sharia, nitu Yàlla di nga ko fekk ci muy waxtaane xaqiqa, nitu Yàlla fekk nga fekk ko fii muy waxtaane Yàlla kese, nitu Yàlla da nga ko fekk muy waxtaane gaa yu baax yi, nitu Yàlla di nga ko fekk muy waxtaane àdduna, nitu Yàlla da nga ko fekk muy waxtaane matériel. Loolu lépp dala ci yee ngir nga xam mituwaay yi nga war a matoo, ngir jumtukaay yi nga xam ne sun borom daf koo indi ci àdduna ngir nga jaare ci rek ngir yegg ca lee. Mooy micro bii nga janool, su fi nekkutoon yow moomu toog ci sa biir néeg yuutu sa poste wala nga yuutu sa appareil taal sa jàpp 88.5, ki nekk ci studio bi janoog micro bi di wax li muy wax di dugg ci sa xol ba ngay fopp say rongoñ di jooy, wala saw yaram daw, wala nga tiit, wala nga jàq ba tax nga fëgg sa sijaada gi, yóotu sa kurus, jàpp njàpp mu sell, taxaw di julli ñaari ràkka saa yoo ne wala daalina amin, bu ko sun borom nangoo, ka nekkoon ca studio ba di wax ba sa yaram daw nga julli ñaari ràkka yi, sun borom dana ko ci sédd, sédd mboolem ña nga xam ne ñëpp ay jullit lan, ak ki nga xam ne moo créé jumtukaay bi tax nit ki di wax ba tax say rongoñ tuuru. Moo tax war na nooy jooy lu bari tey ree tuuti, na ni jooy lu baree bari tey ree tuuti. Mbokk yi, nan xam ne àdduna bii day jeex na ba noppi, waaye buñ ne àdduna jeex na du tax mukk nga war a décourager ci àdduna li nga fi war a def, fi nga war a jaar, li nga war a am, li nga war a def ngir jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi dafa war kenn ku nekk ci ñun, moo tax war na noo góorgóorlu bu baax a baax. Kon yéen a ngi ci rajo télévision Baol Média ci 88.5, ñi ñuy doog a dab, yéen a ngi ci seen émission Basiran wa Nasiran, ki nekk ci waxukaay Sëñ Mamor Ngom Yaqin, di seen mbokk di seen xarit, ci émission Basiran wa Nasiran ci 88.5, ci rajo bi nekk ci tableau caabi ci xàll wi jëm ci dëkk bu sell.
له اقتراب لا اغتراب، له خطاب مع اهتداء، لا كرضائي لك ثنائي، لا كالتجائي مع اشتدائي. بسم الإله ينمو بلا مناي ولا انتهاء. يا من شفاني يا من حماني عمن شفاني بمحو دائي، يا من شفاني.
Barakallah, moo tax buniyal islaamu ala xamsin: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami sala wa itai sakka wa shawmu ramadan wa hajjul bayti man istataa ilayhi sabil. Ñu di ko jàngal gone yu ndaw yi, waaye war koy répété ngir mag ñi xam ne l'islam dañ koo tabax ci juróomi kenu, muy juróomi jën, di juróomi ponk, di juróomi yoo xam ne dara mënu cee ñàkk ci yooyu. Waaye sabab yi junj bi mooy ñu yëg sunu borom subhanahu wa taala, bëgg sunu borom subhanahu wa taala jalla jalaaluhu, te fonk ko te màggal.
بالصدور أصلح أموري، كسر خيوري بلا كداء.
Kon xanaa waxtaan wi ci Basiran wa Nasiran dañuy teg foofu sunu baaram tomb te ànd ak yéen ci Wormaay Tuuba. Li des ci émission bi daanaka jeex na. Ñu ngi siyaar ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne nañu wormaalante ci sunu biir, wormaal kilifa yi ñu war a wormaal, wormaal borom xam-xam yi, wormaal jàngalekat yi. Kenn ku ci nekk kala mag nga xam ni kii daf laa mag, nga jox ko cër bu mat sëkk, ndax ku bëgg ñu jox la cër fokk nga joxe cër.
يا خير والي صافي الهي، يا من أجاب من استجاب، هب لي إجابة في ذا النداء. يا ذا الجمال يا ذا الجلال، يا خير والي صافي الهي.
Xanaa di jaajëfalaat ñëpp rek, di siyaare ñëpp, di balu xaq ñëpp, di bal xaq ñëpp, di ñaan ñi ci yoon yi ñuy dellu ci jàmm ca kër ya, te ñu xam ne li ñu doon def muy jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, te teg ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu nuy jural mooy ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara taxu koo fi ne ñëw. Yonent bi commerce indi ko fi woon, yonent bi wone rek ne sunu borom subhanahu wa taala jalla jalaaluhu moo moom àdduna ak alaxira. Àdduna benn étape la ci dund, barsàq genn étape la ci dund, waaye yowmal xiyaam beneen étape la ci dund, te mooy dund gi dul jeex. Sunu borom danoo bind, tere nu, tere nu, tëkkunu, dig nu, digal nu, te lenn lu nekk am na.
يا ذا الجلال.
Di ko may képp koo xam ne sopp na Xaadimu Rasul.
Moo tax mag ñi ñoom li ñu waroon def nañ ko, mag ñi wàcc nañu.
Mooy jaar fi ñu war a jaar, jàng li ñu war a jàng, def li ñu war a def, waaye di fuglu seen borom subhanahu wa taala fu ñu toll, di bàyyi xel suñu borom, xam ne kat loo siiw siiw bis dana ñëw ñu fàtte la, loo fi yàgg yàgg bis dana ñëw ñu fàtte la, loo am am bis dana ñëw ñu fàtte la. Séddoo sa am am, boo fi xoolee immeuble yii fi nekk yëpp, li ci ëpp lépp boo laajee seeni borom dem nañ ca janaasa bu yàgg yàgg.
حمدا لرب خير مهاب قادرا مدى.
Kon daal àdduna ab taar jëru fee jaay, am am jëru fee jaay, dara jëru fee jaay lu dul ragal Yàlla ak topp Yàlla ak liggéeyal sunu borom ci toolam bi moom la mag ñi.
منه فداء الإله ينمو بلا مناي ولا انتهاء له اقتراب لا اغتراب لا.
Kon ñoo ngi ñaanal sunu mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñoo téye diine ji, ŋànk ko di ko sàmm ba mu yëg si fii. Noonu itam war nañ koo sàmm ba suñuy doom ñëw, ñoom itam ñu jébbal leen ko, muy mbalaan mu weex tàll moo xam ne du benn am gàkk, nu war koo fóot ba mu set, paase ko, leeral ko ba mu leer, muy diine yi lislaam ji ak ni ko sunu borom indee ngir fi ñu fonk sunu borom subhaanahu wa taala, ngir ñuy yëg sunu borom tey jàllale mission bi. Waaye métier yépp a ngi dox ba mu des métier.
حماني عن جفاني بمحو يا من
Boo ko weddee, demal ci menuisier métallique bi nga jox ko sa doom, bu fa amee 3 weer di nga gis mu taqale as mbang, suude as mbang, ne la lii maa ko liggéey wala ab fourne. Soo joxee tailleur bi sa doom, bu yàggee tuuti mu indi as robe ne lii maa ko ñëw wala as kiloot. Boo joxee sa doom sëfoor bi, bu yàggee nga gis mu baraake raxas oto bi daal di avancer arrière. Waaye métier sëriñ doxul fii ci Sénégal.
أسبل سطوري أصلح أموري.
Mboolem ñi nga xam ne ay yarkat lañu, bu ñu toy, bu ñu tàqi, bu ñu tàyyi, nañu xam ne yar rek moo leen war. Ñi nga xam ne jàngale it dañoo war di jàngale, di yar xale yi, di leen indil ay jikko yi ñu tànn, ndax loolu mooy li nga xam ne bu ëllëgee boo layoog sunu boroom, sunu boroom dana la teg ci fa mu la war a teg ngir di layoo nga def ko ni nga ko war a defee. Bu ëllëgee lay dootu am. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafa xam li ci biir, xam li ci bitti, xam li jëkk, xam li mujj. Xalima ga fendi na. Kon war nañu góorgóorluwaat ci yaraat ndaw ñi, war nañu góorgóorluwaat di waxtaan ak jigéen ñi, war nañu góorgóorlu di waxtaan ak borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi war nañoo jegeel nit ñi seen bopp bu baax a baax te di leen wax dëgg-dëgg seeni méthode fa ñu toll ci kenn ku nekk. Bu dee ci njàng kese nga yem, nga ne man njàng kese ca laa yem. Bu fekkee ci gindee nga yem, nga xam ne yow mii da ngay gindee, di yar, di yéege, ñu xam ne yow mii ku yarkat nga, ku yéege nga, ku yegg nga ci Yàlla. Waaye li ci ëpp ñëpp ak mën a yem, dañuy kaalaw rek di xaddamiku, di foq ay baarom, di wax ndànk, di wax ndànk, ba koo ci gis defe ni kii kay yegg na ci arasa kursi yu ba day yëngal Sidratu Muntaha te demul fii ci marché.
يا ذا
Tabarakallah, ñu ngi siyaare ñëpp, di balu xàq ñëpp, di nuyuwaat sunu directeur Cheikh Mamadou Diop Thiat, di ko ñaanal mboolem ñi mu àndal, yal na sunu borom fiq fan bu baax a baax te lii mu sumb mu am ci ndam. Ñoo ngi siyaare sëñ Fallou Fall, technicien journaliste, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Ñu ngi siyaare mboolem ñi ci kër gi, borom xam-xam yi, di siyaare auditeurs yi Bawal Média, borom xam-xam yi ci kër gi yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Mboolem ñi den dallu tey déglu ñu ngi leen di siyaar, waa Daaru Salaam, waa Sanci Daaru Salaam ñu ngi leen di siyaar, mboolem aima yi ñu ngi leen di siyaar, ulama yi ñu ngi leen di siyaar, aarifuna billahi ñu ngi leen di jéggalu tey dongante ci ñoom te di leen siyaar bu baax a baax a baax. Noo ngi siyaare mboolem kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi, di siyaare ñëpp, di balu xàq ñëpp, ne Sénégal gi noo ko moom, bu ko kenn yàq, nun ñëpp nan góorgóorlu, kenn ku nekk def ci li nga war a def. Ñoo ngi siyaare waat ñëpp, di balu xàq ñëpp. Waa Daaru Manaan ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, waa Mbusoobe teenu Mam Seex ñu ngi leen di siyaar, waa Gédé, waa Surra, waa Tablu Caabi yëpp ñu ngi leen di siyaar te di leen
Di ko may képp koo xam ne sopp na Rasul.
Mu doon seen émission Basiran wa Nasiran, ki nekkoon ci waxukaay sëñ Mamar Ngom Yaqiin bu Touba Daaru Salaam. Noo ngi siyaare waa Daaru Minan, waa Daarul Qudus, waa Boppu Teli, ñu ngi leen di siyaar, Daaru Rahman, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, daaru yëpp ñu ngi leen di siyaar, di balu xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Gàmmu gi yal nañ ko teewe ay déwéni déwén, te gàmmu gu ñëw gën a yéegee, ñu gën ñoo yeggale, gën ñoo yéegee, gën ñoo niital, muy guide spirituel bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, muy mission bi nga xam ne moom la accomplir, muy diine l'islam ak yëg sunu borom ak xam sunu borom, maarifatu billahi wa taala, yal nay law ci réew.
في اقتدائي له شكوري بلا كفوري وهو النصير منه فدائي. بسم الإله ينمو بلا مناي ولا انتهاء، له اقتراب بلا اغتراب، له خطاب مع
Salaamaaleykum.
مع اشتداء. بسم الإله.
Di siyaare ñëpp, di balu xaq ñëpp, di bal xaq ñëpp. Serigne Fallou Fall ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, technicien journaliste. Am na ku nekkoon ci ligne bi, xam naa dafa wëññeeku. Ñu ngi siyaare ñëpp, di balu xaq ñëpp, di bal xaq ñëpp, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu teewee ko ay déwéni déwén, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala jalla jalaalu wa sakamaalu. Lépp luñ fi wax, am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw ko xeexe soxna Xadi.
Sëñ Maam Mor.
Njaay, na ngeen def?
Waa kay Ngom.
Ah, yow de sonn nga buuxante rek.
Waa, xam naa diggante bee xat, waaye maa ngi siyaare auditeurs yi yëpp rek.
Waaw, ñu ngi la koy delloo baax a baax, Njaay.
Bàyyiwuma kenn.
Ba waaw, ñu ngi la koy delloo de.
Di la ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram rek.
Ana njaboot gi yëpp?
Ñu ngi sant Yàlla.
Ah, yow de soxna Xadi, yow moom da ngay kenn ci auditeurs yi moom.
Waaw, xam naa dama yéex ba émission bi jeex.
Déedéet, bu la neexee man ngaa jàllale loo bëgg a jàllale, Njaay.
Maa ngi siyaare ñëpp rek, bàyyiwuma kenn.
Ñu ngi la koy delloo bu baax, Njaay.
Te di la ñaanal wér rek ak fan wu gudd.
Allahumma amin, ñu bokk ko.
Barke Seexul Xadiim.
Xam naa xol ba seddati na fa nga nekk.
Incha Allah.
Ñu ngi siyaare gone yëpp rek. Ok, jërëjëf, kooku mooy soxna Xadi, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ndokkeel. Ndeysaan, ku am yéene la ci émission bi, muy soxna Xadi Njaay foofu ci jàkkaay sëñ Sidi, di ko siyaar bu baax a baax ak mboolem ñoom fa nekkal, ñoom ñëpp di leen siyaar bu baax a baax, di leen di ko ñaanal mucc gu ànd ak xéewal, di jàmbaar nag, di borom xam-xam, ndeysaan, di ko woyof nag, moom soxna Xadi Njaay moomu. Di ko siyaar bu baax a baax, di siyaar sëñ Sidi Mbakke, di siyaar sëñ Sidi Sëriñ Am, di siyaar sëñ Abdoulahi Mbakke, di siyaar.